Muy la successeur bi nga xamante ni moo di Ngoné Mbengue ci kaawu Barthélémy Dias.
Xam nga xam nga man Ajara xam nga xam nga man Xam nga man Waa xam nga léegi man Ajara, man dama lay wax wax joo xamante ne moo leer naññi.
Ba léegi waa Taxawu ñooy diriger quand même. Muy lan?
Yaa ngi dégg?
Xamante lu ñuy wax.
Muy lan?
Spectateurs yi du ñu déglu, du ñu seetaan. Man damaa xamul kañ la fi Ndiaye nekk juriste de formation.
Daanu ngeen bu yàgg.
Ndiaye, c'est un instituteur. Il est devenu un juriste. Xam naa ne nag suba magistrat lay doon.
Ouais,
Waaye defal ndànk rek.
Professeur.
Non, defal ndànk rek, c'est un professeur de formation.
Professeur.
Léegi nag suppiku na, cuubu na, léegi nee na juriste la. Réew mi nag, kaay ma wax la benn mbir. Ah, bari na fi loo xamante ne warees na koo xoolaat de.
Muy lan?
Léegi nag, y a ce qu'on appelle l'honnêteté intellectuelle. Dala dul may sax yenn yi. Ismaïla Madior Dia, Madior Fall.
Madior Fall.
Fi la ñu fekkoon ñun ñëpp Assemblée nationale, mu taxaw nekk ministre de la Justice. Ak ko xam Ismaïla Madior Fall, taxawaay bi nga xam ne moom la am ci justice ak xam-xam ba.
Xam-xam bi.
Ah, tey ngeen ko.
Jàngal ko ay nit. Doo dama lay wax, dama lay wax.
Non, yow madame, est-ce que yaa ngi
Bàyyi ko mu daaneel rek. Logique la nekk de, dafa nekk di def benn logique. Bàyyi ko mu àggali quand même.
Déglu ma daaneel.
Jibi nag sànq ñu ngi lay dagg, nga taxaw daal ni naan rek.
Non, c'est que madame, tey man tey laa jommi, man tey laa jommi.
Non, loo bëgg.
Waa Pastef ñooy rafetlu xam-xam Ismaïla Madior Fall.
Waxuma Man waxuma xam-xamam Man waxuma xam-xamam de.
Mais dafa nekk ci logique. Non, dafa nekk di am lu muy wax di logique.
Damay jël exemple si honnêteté intellectuelle.
Voilà, bàyyi ko mu àggali. Allez-y. Bu ko araftu quand même.
Dama lay wax, dama ne la.
Ouais.
Honnêteté intellectuelle dafa am loo xam ne mayewu ko.
Li moo ci desoon.
Kii, c'est un professeur. Tey jii may wax ak yow, en tant que nee na président de mouvement xawma de parti, te leer na ma ne Benno Bokk Yaakaar la jógee.
Non.
Léegi nag cuub na boppam, soppi na boppam, koo xam ne nee na président de parti la.
Non, musuma faa bokk.
Ku ko déglu muy wax kii, xaw ma ban commune nga koy dënk ba koy xalaat dënk réew mi ëllëg.
Jamais de la
Afa am loo xamante ne honnêteté intellectuelle mayewu ko muy benn. Ñaareel ba, réew mi ku jaar université xam nga ne l'ancien ministre de la Justice Ismaïla Madior Fall am na benn taxawaay bu mu amoon ci justice. Loolu moom leer na ñëpp. Man loolu laa wax. Xam-xamam fi mu toll ci justice, loolu ñi mu seqal branche boobu ñoom ñoo koy mën a wax. Waaye dama ne am na fa dayoo, amoon na fa taxawaay, waaye doxalin boo xamante ne ni moom yoroon na ko ci réew mi.
Moo ko wàccee.
Mu jàngal say morom, dem Assemblée nationale, gone yam jàngaloon, lam leen jàngal ak lam andi Assemblée nationale ak lim andi ci doxalinam ci réew mi méngoowut. Ñooñu dajji ko ne ko: "Ah professeur, yaa ñu jàngal université, yaa ñu wax nangam, yaa ñu wax nangam, waaye tey jii nii de lan ñu waxoon ak ni ngay doxalee ak li ñu andil nekkul benn." Kon loolu ana honnêteté intellectuelle? Trahiroo la nga xam ne moom nga jàngoon. Kon moom bu ñëwee toog fii nii ne c'est un professeur de formation, xuma un instituteur de formation, bëgg def boppam juriste.
D'accord, léegi ñëw
bëgg see agrégé. Man, je ne suis pas un juriste.
D'accord.
Man ci mairie bi nga ma laaj.
Waaw.
Mbirum Barthélémy Dias ak ka ko wut, ci loolu laa lay tontu.
Waa Taxaw ba léegi ñoom ñoo.
Mais man, je trouve ça normal. Waa Taxaw ñoo gañe woon, Barthélémy Dias moo gañe woon mairie bi. Donte am na ñu ko jàppale woon.
Waaw.
Moo gañe woon mairie bi. Léegi nag bu fekkee ne mairie bi dañoo révoqué, dañoo dàq Barthélémy Dias ci taxawaay bu mu am ak lu mu def te waru koo def, yoon andi.
Ñëpp lañ jàppale. Fii ñëpp lañ jàppale.
Atte préfet ne ko mënatoo yilif mairie bi. Yaa may dégg?
Waaw.
Mais dañuy andi koo xamante ne moo topp ci ginnaaw, waaye duñu andi koo xamante ne nii bokkuñu woon fañ jóge. Léegi nag kooka jigéen la war a doon, andi nañ ko. Léegi nag loolu nag mën na andi un tournant dans la gestion de la mairie. Man loolu laa gëm. Mun na andi tamit un changement soudain de leadership boo xam ne mën na ko entraîner ci mairie bi. Mën na andi tamit conseil municipal bi taxawaay ba nga xam ne moom la waroon a am du ko am, ndax mairie Ndakaaru nag du caaxaan.
Mais moom nee na li kii tàmbali rek moom lay àggali ah.
Bu ko sañ na ko parce que ñoo bokk benn équipe.
Exactement.
Mu nekkoon adjoint, ñàkkut munoo xam lépp, mënutoon a xam lépp, ndax président de la République doon goo ko doon taxul ministre doon goo ko doon premier ministre ne veut pas dire que secret yi nga xam ne moom la président xam yépp doon ko xam.
Yaa ngi tas Pastef.
Man ngeen a jege la lool nga nekk président de la République, mu nekk nga nekk premier ministre, waaye du tax nga xam lépp.
D'accord.
Bés boo demee ba tim bagage yi nag nekk président, ngay xam ne ndekete am na secret yoo xamutoon.
Ak say prérogatives.
Ak say prérogatives.
D'accord.
Yaa ngi may dégg?
D'accord.
Loolu exemple la rek bu ma lay wax. Mooy ki nga xam ne moo koy wuutu, ndaw si koy wuutu.
Waaw.
Sañ naa seen politique de développement bi nga xam ne moom lañ tàmbali woon, ñu yeggali ko, ndax wuute wuñ projet. Man ndax gis-gis boobu man rafetlu naa ko. Man li nga xamante ne nii du ma ko rafetlu te bu ñu suñ ko defee day niru jaay doole wala leneen. Yoon moom damaa mës a wax ne yoon ci lu munti nekk def ko moo gën bañ koo def.
D'accord. Barthélémy Dias mi dugal recours déjà ci wàllum loi. Mi ngi ci yoonam.
Yoon da ko koo may.
Voilà, mi ngi ci yoonam, mais jamono ji dañu gis ni dafa bëgg xeex xeexu politique quand même. Parce que le fait que muy génn wala di wax.
Barthélémy Dias mës a jóg ci xeexu politique. Barthélémy Dias Il avait flairé li ko dal, xalaatoon na ko ba mu ne moom fi ñu jëm xam naa ko, mooy mairie Ndakaaru. Mairie Ndakaaru boobu nag ñu jël, ñu bëgg a jël ci man, kenn mënu koo jël. Maa ngi leen di xaar. Kii la ko ne.
Kon waajaloon na boppam.
Kii la ko ne Barthélémy Dias, xam nga ne waajaloon na boppam mooy benn. Ñaareel ba, c'est un xeexkat la def boppam. Mën na xeex ak ñi mu war a xeexal, ñi mu nekkal di xeexal, mën na ko wala mënu ko, loolu leneen la. Léegi nag mu ngi ci ligne de conduite am en tant que politicien boo xamante ne la la dal neexu la, bëggu ko, mooy def recours, dàq sa wërsëg ci wàllu yoon ba xam lu lay yoon di jox. Waaye man li ma gëm mooy problème bi yëpp, ñoom fi ñu ko bëgg a yóbbu nekku fa. Problème bi du problème mu nguur de. Du problème mu nguur de. Problème bi, xam nga problème ban la? Problème mu ñaari citoyen la yoo xam ne si benn citoyen bi dafa nekk citoyen de Dakar, voté pour ñu fal Barthélémy Dias. Biñ falee Barthélémy Dias, ñooñu dem ba soupçonné ne kooku àndatul ak ñoom ci wàllu politique, ñuy xeex ak moom. Buñ fàtte ci taarix ne taarix nettali na ne Barthélémy Dias wax na way juuru bay naa ne ko na assumer, day politique, damay politique. Politique la ñuy def. Politique boobu ñu doon def nag.
Adji Sarr de citoyen la woon. Waaye ba mu porté plainte, dañ ne complot la.
Nekkuñ ci dossier boobu, bu def hors sujet.
Non, dama lay wax rek, ci citoyen bi laay ñëw. Xanaa tey ngeen nangu citoyen Sonko homme politique. Ba leen Adji Sarr porté plainte, da ngeen ne woon Adji Sarr ci complot la, dañ nekk ci gannaawam.
Ma ne.
Kon bay naa ku nekk ci gannaawam.
Ci sujet boobu de.
Àggalil.
Sujet bi ñu nekk mooy.
Non, bu fekkee ni bu fekkee ni bay naa kenn nekkul ci gannaawam, kon nangul ni Adji Sarr kenn nekku woon ci gannaawam.
Xam nga li Ndiaye bu amee action ci
Ñii dañu am ay contradiction yu garaaw ñii.
Bu Ndiaye amee action ci télé Ndiaye bu nekk ci télé bi féete woon ne kenn la rek, lu ko neex mu def ko ci plateau bi.
Chaque jour àdduna dab leen.
Du ma ko nangu.
Waa kenn la nag, kenn la nag. Te li ma koy jox temps de parole, xam naa ne mooy ëpp.
Lii muy def mën naa ko Ma ne moom dëkk bi du ko tax ko juddu nga rey.
Waa demal.
Régleel.
Àggali foofu rek ñu daane ma jox saa ci côté bi.
Régleel, bàyyi ruube bi. Bàyyi ruube bi.
Allez.
Buñ la xojee rek nga say. Commencé simb.
Voilà. Daaneel foofu rek ma jox saa.
Li ma lay wax mooy que ne déet, ah, 18 secondes, man amaguma une minute.
18 secondes fan?
Serigne Touba bu waxaatee
Waa demal.
Mais non, terminé nga.
Ah, baax na, amul
Voilà, ci gaaw ci bi ça le fait que Barth di génn tout le temps.
Man seen temps de parole dafa bëri.
Gis nañ ni tey sax Ab ab
Man li ma bëgg a wax sax waxuma ko de.
Waaye yow sax
waxtaan wala sax waxtaan laa ko mën a waxee.
10 minutes.
Est-ce que du ba léegi dafa nekk comme mbir yee moom dañ ko révoqué ci wàllum yoon, dugal na recours, day xaarandi ci yoon lan la ko may. Mais jamono ji ñu ngi gis ne mi ngi xeex xeexu politique dëggantaan.
Bon, xeexu politique pour am survie politique mooy moo la gën a xam ne.
Il est foutu.
Perte na.
Il est foutu.
Boo gisee.
Il est foutu.
Kon appelam bi jàpp nga ni du dem fenn. S'il vous plaît, bàyyi leen ko mu wax tamit. Ah, allez.
On conjugue Barth au
Man de bu duggee samay wax dana weeru parce que dama koy bàyyee. Parce que téléspectateur yëpp danañ xam ne yaay ruubee. Da ngay weeru. Boo paree rek ma jël.
Ayca, demal.
Voilà.
Ça.
Xam nga boo gisee taxawaayu Barth.
Exact.
Barth ñàkkuta xam politique. Te am na ay conseils juridiques, xam na lim ci war a am ak lu mu ci warut a am. Comme ni ko kii waxee léegi ci Ismaïla Madior, ba ne waa Pastef tey ñooy nangu xam-xamu Ismaïla Madior. Amul kenn ku masaan laam-laame xam-xamu Ismaïla Madior.
Déedéet.
Bari na dongo yu fi nekk ci yoo xam ne gone yi juriste yi nga fi gis gën a taxaw wex.
Il est honnête ou il n'est pas honnête, loolu la ñuy
Que ça soit muy Pape Amadou Mbaye wala ay Pape Moussa Sow wala ba ci ñii nga xam ne sax nekkuñu sax, maanaam bon, nekkul kii sax mujjul nekk seen kii, jàngal na leen ñëpp ko nangul. Xarañ moom, comme li Sonko waxoon rek, nee na ñee ñàkkuñu woon xam-xam de, dañoo jubut.
Dañoo, voilà, dañoo saasaay.
Loolu mooy problème, dañoo jubut.
Dañoo jubul.
Jubadi moo baaxul ci te borom xam-xam bu jubadi moo gën a bon, mooy tax mu gën a réew mi fi mu tolloon mu kii, parce que problème bi mooy ki jubadi bu amul xam-xam day yomba saafara parce que da nga koy gaaw a régler.
Loolu ngeen def.
Damay laajte rek ba xam
Kenn waxu la loolu, kenn waxu la ne jub na ba tey, mës ta jub.
Ok.
Kenn waxu la loolu, del waxal nit ñi liñ wax, loolu mooy dëgg tamit.
Kon yéen da ngeen di wax si ak di nga déglu.
Dañ lay wax ne la Dañ lay wax ne la am na xam-xam, waaye honnêteté intellectuelle bi nga xamante ne nii moom la laaj, est-ce que am na ko?
Kon yéen da ngeen di déglu ku jubul. Waaw, ba tey
Je mets un point d'interrogation, loolu lañ la wax.
Ba muy wax démb jubul woon.
Loolu lañ la wax.
Ah.
Léegi nag yow tamit ma ne la.
Ah.
Ma ne la par rapport ak li nga wax, sa honnêteté intellectuelle moo la war ta may sax nga bëgg fee sol.
Vous n'êtes pas cohérent.
Yéen ñaar ñëpp seen temps de parole jeex na, seen micro yi ci boppam laay coupé, coupé ma ñi seen micro.
Ëpp naa
Temps kii àggali, allez-y.
Man ma leen bàyyi rek ñu wax débat bi.
Waa continuer, s'il te plaît.
Man moom bu ma dee waxati, wax dëgg Yàlla, ki may déglu dana ci jaruñu boobu fulla am naa ko wala rek ma bañ a wax. Incha Allah damaa wax ne ñàkkul xam-xam, comme li Sonko waxoon, gars yi ñàkkuñu woon xam-xam, dañoo jubut. Loolu mooy li nga xam ne mooy wax ji. Tey mu ñëw taxaw wax dëgg gi, dafay doon dëgg fekk ci lañu fekk, maanaam li mu wax de mu confirmer ñu daf ñu cee fekk. Bu bëggee bokkaat ci société bi, dafay taxawaat waxaat, taxaw wax dëggaat ak yu demee noonu. Moom xam na li mu doon def, xam na ne jubut, bañ na ko ba tailleur constitution dafa wax ne haute couture sax la wax. Loolu mooy kokkali nit ki, ñu naan la nangam ak nangam, nga ne maa tey. Loolu mooy yëfi maa tey. Comme fii nag Sénégal la, boo fi jaayee reewande wala maa tey, mag du réew.
Gone yi sax reewoon rek, gone sax daa xew wantuma ak mag mu réew. Loolu bi mu amee, ñu yegg si tey suñu dëkk. Gàcce ngalaama ba ñu dellusiwaat professeur laa ñu jaaral sax daaru mel na nee na professeur agressé grâce à Cuune da Ndafa. Démb woote na, nee na ginnaaw man cuuneek Ndafa ak tappalay maajoor moo taxoon ma dem ba nekk professeur agressé. Léegi ndax damay delluwaat bàyyeewaat ko affaire bi wala damay toogaat xaw koo ànd ak moom? Ma ne ko c'est suspensif, ajandi ko. Loolu mooy li am léegi.
Jàmbaar dëgg.
Barthélémy Dias dafa ñëw.
Bu nga gis jàmbaar daal na la gis.
Xam na ne.
Barki Sëñ Tuubaa.
Xam na.
Adama, yow tamit doo noppi.
Non, kii jàmbaar la parce que kii.
Yow doo ma coupé ñaar ñi seen micro, bu fekkee coupé nga ko rek garaawul, ñoom mën nañu wax.
Waaw, parce que kii li nga jàng jàng ko te terewul mu ngi ciy def loo xamante ne nii yow lim jàng mënoo ko ci.
Xam nga Bart xam na xel ne, xam na xel ne moom perte na.
waaye tamit. Loo bañ bañ golo kay ne ko xam ne golo mën naa
Te problème bi mu xam ne perte na, xam nga dafa am démb da doon def politique, nee na dafa bëgg a fenloo police démb. Loolu la moo leen taxoon a jóg. Te alors que la police waxoon ak la mu defoon ak ñoom li ñu doon wax, ça n'a rien à voir. Police jour bu njëkk ba ngay àtte lépp li xewaat, li ci toppaat yépp ci jour bu njëkk bi ngay comprendre. Bi alkaati yi ñëwee, dañoo ñëw ba ci jub buntu maire bi, ñu taxaw, ñenn ñu taxaw ci buntu maire bi boo Barth ñëwagul. Conseil municipaux yi ña ngi fa. Fan la ñuy daje? Salle de délibération. Salle de délibération boobee, feeg yaa ngi nekk contribuable wala citoyen ci Dakar, nga bokk ci 19 communes, sañ nga faa dem toog su feesut nag. Mu ngi mel ni procès bu ñuy àtte rek, sañ nga faa toog waaye sañoo jël kàddu. Kon buñ la daaneelee yow maire, notifié la ko, nga signé ca ba noppi, la nga signé mooy wane ne daanu nga. Kii tappalekat bi di wax naan c'est suspensif, yooyu ay wax la parce que nit
Maanaam ba mu ko signé la accepté.
La accepté, maanaam te loolu nekkatul luy sandamtalu, maanaam da nga naan birib dipp moom kay dipp ji da nga koy booleeg dem ñaxtu ko. Soo ñaxtoo nag ba ñu indiwaat la, même bu ñu tàmbaliwaatoon installé beneen maire, kooku day daal ñëwaat toppaat, nga daal duggaat ndax yoon jox na la dëgg. Parce que ci wàllum ndoxal la, maanaam ci matière d'administratif la. Te Barth il le sait très bien même. Bi police ñëwee, dañu taxaw ci bunt bi jusqu'à Barth di doog a dugg. Bi Barth duggee sax ñëwuñ ne ko génnal, parce que xam nañ ne en tant que Dakar waa am na droit teew ci salle de délibération boobu. Xam nga lan la sañut? Maanaam mooy li saa wolof sañut.
Muy lan?
Mooy yëkkat def yëkkati kàddu wala mu def wala mu dindi, parce que foofu du permanence am. Su bëggee permanence na dem Goudret wala mu dem siège taxawu Dakar wala mu dem feneen ak feneen wala mu ñëw fii seen teraanga gi taxaw fii, yeneen sa journaliste ñëw jàkkaarloog moom ñu laaj ko. Loolu mooy yoon. Moo tax nag ci boobu la police daal di dugg dakkal mbir ma. Ba ko police dakkalee, mu jékki-jékki ñu taxawaat, mu bind na day visiter ji ay chantier ci ku nekkatut maire. Conseiller daal ne dañuy wax ci xawma lanu Barthélémy Dias. Alkaati yi ñëw ba buntu maire ñu taxaw. Ñoom ñu daal di wax ne alkaati yi dañ leen a tee dugg. Barthélemy ne alkaati yi dañ koo tee visiter chantier yi. Alkaati yi bind ne teewuñ leen ko. Léegi soxna si, man su ma doon ñëw fii di fi liggéey si, jékki-jékki jote feek nit dal na ma rek samedi bale passé, mooy sama digganteeg ñooñu noonu, dama ciy bañ a kii mu mel ni genre kii te xam nga rek bëggatuma cee dellusiwaat ak yooyu. Ba ma ñëwee nit ne ma doo dugg. Xam nga kooku man mën naa ne tee na maa dugg. Bu ne ma woon daa dugg nangam, mais bi ma demee ba toog mu ne ma doo fi waxee wala doo nangam, sequma ko moom. Mais bi kilifa gi waxee ne ah dafa mal entendement demal, kon xam naa ne boobaa damaa war a dem. Léegi police noonu la demee, mi ngi mel ni nga teg fee nit ne ko bu saa wolof ñëwee bu mu fi dugg, man ma ñëw gis leen ci bitti daal di dëpp, est-ce que tee nañ maa dugg? Teewuñ maa dugg. Xam nga kañ laay xam ne tee nañ maa dugg? Mooy bu may dem ba bëgg a franchir porte bi, ñu ne ma tiib, ne ma génnal wala bu fi jaar wala nangam wala réprimer ak moo man a boobaa tee nañ laa déglu dugg. Moo tax bi ñu nee ñoom jëli nañ huissier, ma ne huissier ba laay xaar, parce que huissier dafa waat, dafa prêter serment. Est-ce que xam nga huissier lu mu wax soxna si? Juge bi bu koy àtte day war a jàpp ni dëgg la ba keroog muy gis lu du lu ko dindi. Maanaam huissier de justice loolu la koy, parce que dafa waat comme juge bi ni mu waatee. Moo tax kàddoom dañ koy jël comme lu nekk dëgg ba keroog ñuy gis lu ko dindi, lu franc grand ñu daal ne daj na. Moo tax ba ñu waxee dama leen xaar leen. Léegi police def communiqué ne terewuma leen. Xam nga force de l'ordre yu taxaw geetaru jàkkaarloo daal di teg seen ay kii baare maire bi, même bu dee dañ koo baare.
Laa la wax de, taxaw ci kanamu bunt bi. Xam nga kañ lañ lay tere? Mooy boo ñëwee ba bëgg a dugg, bëgg leen a ne leen xajal leen ma jàll, ñu ne la fii doo fi dugg wala doo fi jàll. Waaye seen leen nee rek daal ne nanga, parce que lan lañ wax? Ñoon dañoo ñëwoon pour sécuriser. Lan la ñuy sécuriser? Maire bi. Amaana yow conseiller municipal boo duggoon duñ la téye. Léegi nag li xew leen la.
D'accord.
Barth ne daf leen di fenloo, day fenloo police la wax. Man bu police fenoon dama naan daa fen. Man baatu fen wolof laa. Man ni ko gars yi di bëgg a teg naan ay insulte wala naan du loolu. Ku fen ñu ne la fen nga. Man loolu laa gëm. Bi police ñëwee démb, lan moo xew? Ay conseillers yu Macky Sall ne yu Barthélémy Dias ne damay defi conférence de presse. Yow nga wuy si ci conférence de presse bi. Man démb bi Barth ne damay dem defi conférence de presse, lan laa wax? Dama ne man tamit saa wolof, man damay dem defi conférence de presse yi maire bi. Ba waa police bàyyi Barth mu dugg ci salle de délibération di ci def conférence de presse, man ma demaat ci même salle bi def ko fa. Te bu boobaa yenn journaliste bu ngeen koy jël jox leen ma, ndax yaakaar naa maa ko ëpp bal fuuf, mooy wax ñëpp dégg ma, donte nag yenn saa yi ma yaru. Moo tax démb bi ma demee maa ko fa jiitu, looloo ma yóbbu woon.
Ah, da nga doon xaar.
Waaw, dem naa bañ interview, ma ne leen damaa ñëw def si conférence de presse. Su Barth ñëwee, bu ko police bàyyee, man Saa Wolof danaa dugg def conférence.
Parce que da ngaa jàpp ne yéen ñaar a fa yam.
Ñoo fa yam. Bu duggee day émerger, sañ naa dem fee, mais li muy def dafay fekk vigile ba ci suuf, daal di ko jox carte d'identité, mu xool xool jëmm ji, est-ce que moom la, comme niñ ma koy defee ñu dugg. Mais sañu ta wax daagu rat daagu naan sàmmaan sañ na ko, waaye jàpp ci guur gi rey borom tigaa ko sañ. Te borom tiga tey mooy ajaratu Ngóone Ndooy. Léegi bi ñoom bi ñu nee tey dañuy dem tey Mbeng.
Ngoone Mbeng.
Mbeng tey bi ñu nee dañuy dem, est-ce que police téye na leen? Est-ce que bi ñu nee dañuy dem, xam nga lan lañ wax ñoom? Dañu ne dañuy dem pour daal di teg ndaw si provisoirement.
Installé ko.
Est-ce que police téye na leen? Ñoom dañ doon fenloo police far fen ñoom seen bopp. Muy diggante muy diggante Barth ak waaw conseil municipal.
Et que jeudi bi di ñëw dinañ def conseil municipal.
Te kaay mu wax la nag li leen yoot moo doon, gis nga buñ dof dof lu woon topp Barth ci yëfi reewandeem yii di jouer ak ñoom, ñu fekk ko ci comme li ñu wax ne dañuy dem ci conférence de presse bi. Bu ndaw si Xam nga lu ñu def?
Lan moo leen doon yoot?
Carence day am. En cas de carence mooy léegi dañuy jël affaire.
Délégation spéciale.
Kenn du wax carence, vacances la ñuy wax, vacances.
Waxuma vacances de, carence laay wax.
Du carence, carence amul foofu sens. Carence mooy comme nga manqué vitamine wala dara. Fii lii vacance du pouvoir la.
Waaw, d'accord. Léegi saa bu fekkee mën
En cas de carence mooy mbir mi bu mënta doxati ni mu mën a doxee. Lu ka Sëñ bi, sëñ bi,
Kenn du wax carence.
D'accord, après nga kii ko saa bu fekkee mën nga
may ma rek, may ma rek ma yeggale wala nga jël.
Wéyale rek, yooyu amul problème.
Ci say minutes.
Ndiaye moom bu yóbboo nañu Yàlla dimbali ci moom tey rek.
Parce que dafa am Imam.
Waaw, non. Non, damaa bëgg a daaneel fii. En cas de carence mooy suñ demee ba lii li ko daan doxal doxal, waxuñ vacances mooy tey par exemple kii feebar wala mu dee, fa la ñuy waxee liñ kii.
Waaw, daaneel,
Mais carence mooy ngeen nekk affaire yi mënatu leen a tagatémbe ci mbir yi, dara mënta dox. Loolu mënoo koo génne ci carence. Bu la neexee nga dugg Larousse, da nga ko fa fekk. May ma waaye yow nga naan ma nangam.
Waaw, d'accord, alors.
Jànguma, mais xoolal, xam naa nan laay defee pour xam baat ma man ma làmmiñal laa. Xam nga ma làmmiñal ci wolof mooy lan? Mooy linguiste. Te man sama gis nga laa.
D'accord, Léegi
Non, may ma tuuti rek. Non, c'est très important.
Non,
Non, dana dugg, dana dugg. Damaa bëgg a daaneel foofu. Non, damaa bëgg a parce que li may wax soo ba léegi dafa may ruut, mais ma men tamit li may wax dafa war a am lu koy lëkkale, dafa war a am fil. May ma tuuti rek, même kooku na ma may tuuti.
Waaw, d'accord.
Loolu noonu bu amee, xam nga léegi lu préfet di def?
Mu may ko mu dugg après nga
Dafay ñëw, dañuy ñëw tey, xam nga lu ñuy def? Président day daal di taxaw dakkal ko ci mu def fa lan li ñuy wax Délégation
Délégation.
Délégation spéciale.
Moo tax ndaw si xaw ma ko conseil, amaana sax Bart xam na ne fii lañ jëm. Xaj na mu ne ko defal nangam ak nangam. Parce que buñ ko defee buñ ñu fontoo. Loolu mooy li nga wax, kan moo war a dugg?
D'accord, alors dafa am imam Khalifa Ababacar.
Kooku sama xarit la.